Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, wa baad. Falishaacir Abdilqadir Siis ayyadahu abadan binasrihi almaliku alquddus hadihi alqasidatu almutarrazatu bixurufi qawlihi tabaraka wa taala: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antumu azillatun fattaqu llaha laallakum tashkurun. Nadamaha yamdaxu biha ahla badrin alkiram alayhim ridwanullahi alkarim assalaam. Wajadtum munaakum ahla badrin ilaykum yuwajjihu Abdul Qaadir almadxa yanzimu lisaani mazaaya alxurri yazkuru arhifu masaamicakum lil awfiyaa ucazzimu. Qad ixtassakum yaa ahla badrin bilamtiraa birahmatihi almawla wa man shaa yarxamu. Dacaakum ilaa luqya alcaduwwi rasuluna faqumtum siraacan walmujahidu yagnamu. Nidaa annabi labbaytumu baana kawnukum kumaatan xumaatan lam yuxifkum caramramu. Saraftum aba sufyaana walciira can tariqihim antum alfursaanu bilxayri fuztumu. Ridallahi xuztum ahla badrin bicazmikum wa xazmikum ddiinu ictalaa laysa yuhdamu. Kufiitum cidallahi alladina tawaata'u cala zulmi fujjaaran bagaw wa tacazzamu. Min ummi alquraa qad axrajuukum wa axzuhum li amwaalikum zulmun caziimun wa ma'samu. Asaa'uu ilaykum cazzabuukum bidarbikum wa ixraaqikum binnaari laakin sabartumu. Ligayrikum zulmu intaxaa maa zalamtumu walakin zulimtum xaaba man kaana yazlimu. Lakum sadaqa alwacda alladi qaada nasrahu ilaykum fa jayshu almuctadi alxibbi yuhzamu. Hazamtum qurayshan qad qataltum bugaataha qataltum aba jahlin ataahu tanaddumu. Bagaa fa uttinnat saaquhu summa siiqa haalikan lilqaliibi nnaara yaslaa wa yandamu. Biraazu lmuqaffa alcaara yajlubu lilladi yubaarizuhu fa huwa alshafiicu almuqaddamu. Dacaa liljihaadi saxba fansarafuu macan libadrin luyuusan xalfa man huwa daygamu. Rajaa almuqaffa xaqaqat daa bushaaratin basaalatuhum man xaarabuuhu sayuhzamu. Wafaau sixaabi alatqiyaa baana qaatalu cida Allahi man radduu hudaahu wa ajramu. Usuudun fasal canhum cidaahum wa badrahum wasal canhum saaxi alqaliiba sataclamu. Nafaw kulla jabbaarin caniidin wa muctadin muriibin can alislaami saddafahum humu. Tawajjuhuhum lillahi wajjaha xayrahu lahum yawma badrin hum buduurun wa anjumu. Masaabiixu lissaari alladi fi dduja sara wa usdun ala al a'daa lana alxayra qaddamu. Atathum min alwahhaabi jalla mawaahibun kama lahum inqaadat min Allahi ancumu. Zaru man yucaadihim musii'an ilayhimu sayalqaa cadaaban mu'liman yata'allamu. Laqad mudixuu fi zikri faqra Muhammadun li aaxiriha fi lfatxi ajruka yacdumu. Lahum fi laxaadiisi sana alxasanu ixtarimhum allahu aclaahum hum alxurru kurrimu. Hum arraashiduuna almurshiduuna quluubuhum mutahharatun lam yanxuhum maa yu'assimu. Taqabbalahum fi ssaalixiina man irridaa lahum qaada laa yanxu ilayhim ta'allumu. Fadaailuhum mazkuuratun fi lkitaabi wal axaadiisi yarwiha alladina tafahhamu. Ucaadi alladi caadaahum laa uxibbuhu wa kayfa uxibbu alzaalima alzulmu yaxrumu. Tabaaraka zul gufraani man qad xabaahum bimaghfiratin man xaazaha samma yaslamu. Taxammadahum zu rahmati almaliku alali Birahmatihi wallahu man shaa yarhamu. Qulubu alcibaadi alsaalihiina ilayhimu tamiilu alladi yahwa alsaxaabata muslimu. Wa man qalbuhu qad raddahum fanxiraafuhu an innahji yabdu lilladi huwa yaclamu. Uxibbu alladina Allaha ardaw binasrihim Muhammadan almuxtaara man huwa fadgamu. Uniltum munaakum yaa zawi almajdi walcula bikum baatilu shaytaani kaana yuxattamu. Lakum cinda zil arshi alfaradiisu shuyyidat madaa'inukum fiiha wala tatahaddamu. Lakum ajrukum wannuuru cinda almajiidi yaa zawi almajdi man caadaakum fahuwa mujrimu. Hibaatu alladi man shaa yucli ilaykum muwajjahatun aclaakum man yuqaddimu. Li amdaaxikum wujjihtu yaa man ra'iisukum bihi anbiyaau llahi warrusulu tuxtamu. Alaykum rida arrahmani jalla jalaaluhu dawaaman kama dawwaxtumu man taazzamu. Lakum sabrukum qaada almazaaya zawi culan lada almutacaali man lakum minhu ancumu. Lakum cindahu aljannaatu walxuuru warrida waqad zuxzixat cankum jamiican jahannamu. Katabtu calaykum musniyan yaa axibati fa amdaaxukum turdi alladi huwa muncimu. Maxawtum zalaama alkufri yaa man gazawtumu qurayshan bi badrin bilmazaaya zafirtumu. Taxiyatukum yowma alliqaa yaa zawi lhuda salaamun hadaaya llahi tanxu ilaykumu. Shukirtum wa mulliktum munaakum ilaykumu min Allahi zil ikraami yanxu takarrumu. Kabairukum tumxa sagaira ankumu maxa allahu tuhirtum sacidtum wa fuztumu. Rabixtum rijaal Allahi bilxayri rabbikum rabixtum rijaal Allahi bilxayri rabbukum yubashirukum fa huwa alkarimu almukarrimu. Wasaltum ila daari nnaciimi wa jaarukum mada ddahri fiha rabbukum wa huwa akramu. Naruumu li xayri alambiyaai ra'iisikum salaatan bitasliimi alkarimi tutammamu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziyaar Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, di jaarale suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim ak mbooleem ay taalubeem ci moom, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, ba mbooleem li nga xam ni am na ko ci ay naal ak ay jéene ci liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala ci biir lislaam, te jaare ko ci ndigalul Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, suñ borom tabaaraka wa taala defal ko ca lu kawe njortam, mu ànd ko ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gépp ak mbooleem ay taalibeem yépp. Niki noonu di nuyu ak a ziyaar ak a ñaanal mbooleem kilifay diine yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxaw diine ji ak jullit ñi, di leen ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala yéwénal seeni mbir fuñ man di nekk, ñoom ak ñan ko àndal, te kenn ku nekk ci ñoom la ngay yéene ci diine ji, yéene ko ci jullit ñi, suñ borom tabaaraka wa taala defal la ci lu kawe sa njort. Mbokk yi, gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi nag, ñi ngi fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala ci xasida goo xam ni dañ ko def rek di ci delloo jàmbaari lislaam ya njukkal, te moo di ahlu badrinil kiram, saxaaba yooyu nga xam ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu demee ni bisub tey bii di 17 fan ci weeru koor, ànd ak sallallahu alayhi wa sallam jaamaarloo ak yéefar ya, muñ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ borom tabaaraka wa taala defal leen ndam lu kawe la nga xam ni moom la leen defal ca bisub koroog, muy ndam loo xam ni lépp lu lislaam amati ci ndam ci ginnaawam rek day teguwaat ca kaw ndam loolee. Nga xam ni ni ki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di ko waxe rek ca qasidaam ga Jazbul Qulub: bihi ganina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa qabulil xidami.
Mooy bis bi nga xamante ni nii ci la suñ borom tabaaraka wa taala defal jullit ñi ndam loo xam ni nii lenn ndam musu koo féete kaw. Kon nag ñooñu di ay jàmbaar yoo xam ni taarix du leen fàtte, lislaam du leen fàtte, waaye waa lislaam du leen fàtte. Yàlla na suñ borom tabaaraka wa taala saxal ngërëmam ci ñoom ba faaw. Moom xare Badar nag nin ko xamee mi ngi amoon ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di bàyyi ko Madinatul Munawwara ànd ak assahabatul kiram di ahlu badrin, mi ngi tolloo ak 12 fan ca weeru koor wa, ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ànd ak ñam àndal ca saxaaba ya. Li sabab nag xare bi, ndoonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn moom ak saxaaba yi génnuñu génnu koo xam ni dafa waajal xare boobu, ndax nit ko suñ borom tabaaraka wa taala waxe rek, wa iz yaidukumullahu ixda taifatayni annaha lakum. Suñu borom tabaaraka wa taala daal dani ko soo génnee benn di nga daje ak njëggum Abu Sufyaan, ngeen jël ko fayoo ko seen alal yi nga xam ni moo des Màkka, wala boog dajewoo ak moom nga daje ak waa Quraysh ñi nga xam ni ñoom la Abu Sufyaan yónnee ngir ñu ñëw ngir xettili seen njëgg moomu. Bi Yàlla dogalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn, moom Abu Sufyaan mu yëg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi ngir dogale seen njëgg moomu, ngir fayoo ko seen alal yi nga xam ni moom lan bàyyi Màkkatal Mukarrama. Ndax nin ko xamee ñun ñëpp, ñi ëpp ci saxaaba yi, wala man nga ni sax ñëpp ci ñoom, bi ñuy gàddaaye Màkka di dem Madinatul Munawwara, seen alal falan ko bàyyi, bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa mboolem lan amoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogale gi nga xam ne mi ngi ko doon dogale njëgg moomu doonut loo xam ne daf ko def rek teg ko ci bànneexu bakkanam. Bi loolu amee nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee woon Basbas ibnu Amrin. Bu ko defee nag moom mooy ki nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam yónni ngir mu dem nag rajul ko njëgg moom nga xam ni moom la Abu Sufyaan jiite, nga xam ni mbooleem alali waa Màkka ca la nekk. Bu ko defee léegi mu mën a am xam-xam ci ñoom ngir xam fan lay mën a daje ak ñoom. Nin ko waxee léegi, moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn kon Madinatul Munawwara ci 12 fan ci weeru koor. Bi nga xamante ni nii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi ba tollu ak barab boobu ñuy wax ar-Rawha, ca la digal benn saxaabi bu ñuy wax Abu Lubaaba ni ko yow mën ngaa dellu Madinatul Munawwara. Bu ko defee nag yow yaay ki nga xam ni yow laa fa samp nga doon kilifa ba koroog may delsi. Bu ko defee mu daal di digle tamit Abdullahi ibnu Umm Maktum, bu ko defee nag muy ki nga xam ni mooy jiite nit ñi julli ba koroog muy delsi moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tamit sallallahu alayhi wa sallam yebal ñaar ci saxaaba yi ngir ñu dem yërndul ko xibaar yi ñi nga xam ni ñoo génne Màkka di waa Quraysh ngir ñëw pour xettali si njëgg moomu. Gannaaw ba nga xamante ni Yàlla dogal na lu suñ borom tabaaraka wa taala nam mu am kenn mënu koo tee am. Ni Abu Sufyaan bi nga xamante ni dem na ba xam ni njëgg mi moom lam ca doon tiit amu ci, ñoom jaar nan weneen yoon ba dajewun ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na moom Abu Sufyaan yónni woon na benn waay bu ñu wax Amr ibnu Damdam al-Ghifari ngir mu dem doon woo waa Quraysh ngir ñu ñëw xettali seeni alal. Waaye bi nga xamante ni moom Abu Sufyaan dem na ba xam ni njëgg mi mucc na, dafa daal di yeblewaat Ci waa Màkka, muy waa Quraysh, ngir xamal leen ni génn gi jaratu ko, ndax njëgg mi moom mucc na ba pare. Waaye nag li suñ borom tabaaraka wa taala wax, li yaqdiya allahu amran kaana mafuulan, dafa am loo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala moo ko namm, te moo di far ay caaxaan te feeñal dëgg ca bis boobee. Bi loolu amee, waa Màkka daal, te ka ko jiite mooy Abu Jahlin ak ñam ko àndal, ñu xamle ni ñoom daal mbir mi daal du yombe noonu rek ñu daal di dëpp, bu ko defee dellu ci seeni kër ëllëg. Loolu buñ ko defee day taxaat rek Muhammad ak saxaabaam yi defaat lu ni mel, wala keneen ci giiri arab yi defaat ko. Bu ko defee nag Abu Jahlin ak ñam ko àndal wax ni daal ñoom faaw ñu dem ba Badar, def fa nangami fan, rey seeni giléem, naan seeni sàngara, bu ko defee seeni jigéen wayal leen. Bu ko defee nag loolu dina def benn effet bu rëy rëy ci xoli nit ñi, ba nga xamante ni ëllëg Muhammad wala ku mel ni moom deetul xalaat lu mel noonu. Waaye mbokk yi, xam nga ni ñu ko waxee léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn, moom génnut génnu ku waajal ab xare moom ak saxaaba yi. Waaye nag bi nga xamante ni dem na ba xam ni kat suñu borom tabaaraka wa taala ni mu ko waxewoon, ñaar la ko dig, benn muy njëgg mi wala waa Quraysh. Njëgg mi raw na, kon waa Quraysh ñoo fi des. Ca la sallallahu alayhi wa sallam nag daa di diisoo ak saxaaba yi, ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di waxe ca xasidaam ga: qad shaawara saxba xayrul xalqi takrimatan wa baadu iiru abi sufyaana qad dahima. Ci la sallallahu alayhi wa sallam diisoo ak saxaaba yi, mu xamal leen ni leen: ah, mbir mi kat gis ngeen ni mu demee. Léegi nag sama borom tabaaraka wa taala digoon na ma benn ci ñaari mbooloo yi, muy njëgg mi wala waa Quraysh. Léegi nag njëgg ma raw na, kon waa Quraysh ñoo fi des. Léegi nag ma di leen laaj lan mooy seen xalaat. Am nañu wax ci ulama ut taarix ni ci jamono boobu am na ci saxaaba yi ñoo xam ni ñoom daal liñ gisoon mooy sallallahu alayhi wa sallam na dëpp te dellu, ndax moom xeex taxu ko woon a jug, waajalu ko. Waaye nag sallallahu alayhi wa sallam daa di leen laaj seen xalaat. Ci jamono boobu la am ñu jug ci saxaaba yi, ku mel ni Almiqdaad, ni ko: yow ki Yàlla yónni, maa ngi lay xamal ni ñun de la banu Israila waxoon yonent Yàlla Muusa ni ko: izhab anta wa rabbuka fa qaatila. Ñun de duñ la wax loolu, ñun daal liñ lay wax mooy imdi wa nahnu maak. La banu Israila waxoon yonent Yàlla Muusa ni ko: demal yow ak sa borom ngeen xeex bu ngeen bëggee xeex, ñun daal ñu ngi toog fii, ñun loola duñ la ko wax. Liñ lay wax daal mooy demal foo jëm, boo geesoo gis ñu ci sa ginnaaw. Bu ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu daal di dellu wax ni: ah, yéen nit ñi, ah, maa ngi bëgg nag ngeen wax ma daal lan mooy seen gis-gis. Loolu sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax mi ngi ci jublu al ansaar, ndax jamono boobu li ëpp ci mbooloo mi ñi ngi bokk ci waa al ansaar, muy saxaaba yi nga xam ni ñoo dëkke woon Madinatul Munawwara, nga xam ni ñoo dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak al muhaajiruun. Bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, ci la Saad ibnu Muaz moom it jug ni ko: yow ki Yàlla yónni, dafa mel ni daal sa kàddu googu ñun waa lansaar nga ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waawaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yéen de laa jublu ci kàddu gi, ndax xamaguma yéen lan mooy seen taxawaay ci mbir mi. Ca la ko Saad ibnu Muaz wax ni ko: yow ki Yàlla yónni, ñu ngi lay seereel ci sa borom ni boo ñëwoon taxaw ci kanamu géej nam ma xuus géej googee, danañ ko xuus ànd ak yow. Kon nag fasir ala barakatillahi, waaw, na nga dox nag ci barke bi Yàlla jëm ca la nga xam ni moom la la sa borom tabaraka wa taala digal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa di am mbégte lool ci kàddu googu nga xam ni Saad ibnu Muaz wax na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ni sama borom daal dig na ma benn ci ñaari mbooloo yooyu, muy njëgg ma ak wala waa Quraysh. Kon nag li fi sës mooy daje ak waa Quraysh, xeex ak ñoom. Ca la sallallahu alayhi wa sallam nag daal di yëkkati benn drapeau bu weex jox ko Mus'ab ibnu Umayr, ni ki noonu yëkkatiwaat ñaari drapeau yu ñuul, benn bi mu jox ko Sayduna Ali ibnu Abi Talib,
Bi ci des mu jox ko Saad Ibnu Muaz. Bu ko defee nag ci jamono boobu tamit sallallahu alayhi wa sallam am na génn góor gum dajeel gannaaw loolu di ko laaj Abu Sufyaan ak waa Makka lan mooy seen mbir, maanaam di ko laaj daal ñi nga xam ni ñoo génne woon Makkatal Mukarrama muy waa Quraysh ngir ñëw pour sauver njëgg moomu, ndax déggul ci ñoom dara, ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit ndax yow xamoo ci moom dara. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar la àndal, waaye dafa réeral góor gi, maanaam daal waxu ko ni ko man maay Muhammad, maanaam daal da koy laaj rek ndax xamoo dara ci xibaar yi waa Quraysh ak Muhammad. Góor gi ni ko ah, bala ma leen a mën a wax ci loolu dara, yéen yéenay ñan ba pare. Sallallahu alayhi wa sallam di ko yow daal wax ñu rek liñ lay laaj, soo ñu waxee liñ lay laaj ñu nit dinañ la wax ñooy ñan. Góor gi di leen ah, su fekkee daal ki ma wax lim ma wax dëgg la, nee na waa Quraysh ñi ngi génn bis sàngam. Bu fekkee nag loolu mu ko waxee dëgg la, bis sàngam boobu leen génne Makkatal Mukarrama, nee na ñi ngi ci barab sàngam, kon war nañoo toll ci barab sàngam. Loolu bu fekkee ki ma wax li mu wax dëgg la daal, kon ñooñu fi mu ne ñoom it war nañoo toll barab sàngam. Muhammad it dégg naa ni mi ngi génne bis sàngam Madinatul Munawwara. Su fekkee nag xibaar boobu ma jot dëgg la, moom it war naa toll barab sàngam. Kenn ku ci nekk ci ñaari mbooloo yi, góor gi barab bi mu wax ni fa nga toll noonu la demee fa nga toll. Léegi nag ca la ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko nahnu min ma'in, da nga doon laaj ñun ñooy ñan ak fun bàyyikoo, ñu lay xamal ni ñun daal ñi ngi bàyyikoo ci ndox. Bi ko sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nag, ñu wërëñ wan ko ginnaaw, taxawu fa pour góor gi di ko laajaat wala muy leerlu loolu mu ko wax ni ko ñun ñi ngi bàyyikoo ci am ndox, loolu lan la ci jublu. Góor gi nag loolu jaaxal na ko torop, maanaam nahnu min ma'in ji ko sallallahu alayhi wa sallam wax ana lan la ci jublu. Ci loolu la sallallahu alayhi wa sallam yónni ba tey gannaaw loolu Ali, sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib ak Az-Zubayr Ibnu al-Awam ak Saad Ibnu Abi Waqqas, ca la leen yónni nag ngir ñu dem nag gën a wérlu xibaar yi waa Quraysh. Ci noonu lan daje ak ñaari xale yoo xam ne ñoom dañ leen yónni woon, ñoom waa Quraysh, ñu leen di wutal ndox. Bu ko defee nag léegi sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib ak Az-Zubayr Ibnu al-Awam ak Saad Ibnu Abi Waqqas, ñu jël ñaari xale yooyu indi leen ci sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam laaj leen xibaar yi waa Quraysh, ñu xamal ni ko ñoom daal ñi ngi ci gannuus bii nga xam ni moo nekk ci sa kanam, boo ko jéggi woon rek di nga egg ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ni leen ñoom seenub lim naka lay war a toll. Ñu ni ko xamuñu seenub lim nu mu toll de, waaye bari na lool. Sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a xam lim bi nu mu war a toll, ca la leen laaj ñoom ñaari xale yooyu ni leen ñoom ñaata giléem la ñuy faral di rey pour li nga xam ni moom la ñuy lekk bis bu nekk. Xale yi ni ko léeg-léeg ñu rey 9, léeg-léeg ñu rey 10. Ca la sallallahu alayhi wa sallam xam ni kon seenub lim mi ngi ci diggante 900 ba 1000, te noonu la demee, ndax seenub lim 1000 bu mat la woon, buy ëpp tuuti lay doon, buy manqué tamit tuuti lay doon. Léegi nag ci jamono boobu nag ci la sallallahu alayhi wa sallam nag waajal mook as-sahabatul kiram ngir daje ak noonu suñu borom tabaaraka wa taala yooyu. Kon bu ko defee rek incha allah taala loolu dañ ko doon def njiit laay rek ngir dugg ci suñ xasida gi, ni buñ ko toppee dañuy dugg ci guddal goo xam ni daanaka rek day mujj ëpp. Bu ko defee kon xanaa ñu indi rek turi saxaaba yi nga xam ni ci xare boobu ñoo shahid wuy ji suñu borom tabaaraka wa taala, texe ci alfirdawsul aala. 14. Ki ci njëkk mooy Umayr Ibnu Abi Waqaas ak Safwaan Ibnu Wahb ak Zushimalayn Ibnu Abdi Amrin ak Mahja Ibnu Salih ak Aqil ibnul Bukayr ak Ubaydatu ibnul Xaaris ak Saad Ibnu Xaysama ak Mubashir Ibnu Abdil Munzir ak Xaarisatu Ibnu Suraqa ak Rafi ibnul Mualla ak Umayr ibnul Xammaam.
Ak Yazid ibnul Xaaris ak Muawiz ibnul Xaaris ak Awf ibnul Xaaris radiyallahu tabaraka wa taala anhum jamian. Ñoom fukki saxaaba yi ñooy ñi nga xam ni koroog ñoo xeex ba ñàkk seen bakkan ca barab boobee, radiyallahu anhum jamian, yàlla na leen Yàlla gërëm. Kon ma indi sama xasida gi ngir sargale ko ahlu badrinil kiram. Xasida gi nag maa ngi ko tënke ci aaya bii suñ borom tabaraka wa taala wax ni: wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azillatun fattaqullaha laallakum tashkurun. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya fekke woon Badar ak mboolem jullit ñi xéewal gu rëy gi nga xam ni defal na leen ko ci ndimbal loolu nga xam ni jagleel na leen ko koroog bi nga xam ni daje leen ak waa Quraysh yor lim bu tuuti, doon ñoo xam ni ci wàllu ngànnaay wax dëgg Yàlla lan ca yor néew na lool, ay waruwaay lan ca yor néew na lool, waaye teewut suñu borom tabaaraka wa taala jàppale leen ci ndimbalam ba ñoom ñoo not. Suñu borom tabaaraka wa taala ni kon nag loolu na ngeen ko fàttaliku tey ragal Yàlla fu ngeen toll, jombul loolu su ngeen ko defee di ngeen sant Yàlla. Xasida googu, sama xasida gi kon maa ngi ko tënk aaya boobu. Mani wajadtum munaakum ahla badrin ilaykum yuwajjihu Abdul Qadir al madha yanzimu. Mani wajadtum am ngeen ahla badrin, yéen waa ahlu badar, munaakum seeni mébét, yuwajjihu kon mi ngi jëmale ilaykum jëm ci yéen Abdul Qadir Sis al madha aw taggam yanzimu di nose. Yéen waa ahlu badrin daal la nga xam ni moom ngeen mébétoon bëgg ko tamoo di am ngërëmul Yàlla ak yonentam, mucc ci safara, texe ci alfirdawsul ala ca aljanna, loolu daal suñu borom tabaaraka wa taala defal na leen ko. Moo tax seen soppe bii di Abdul Qadir Siis mi ngi jëmale aw taggam ci yéen di leen noseel. Ma ni lisaani sama làmmiñ daal yazkuru day tudd mazaayal xurri may sang yooye di ahlu badrin. Arhifu masaamiakum lii, kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay soppey waa ahlu badrin, seeni nopp na ngeen ma ko may, na ngeen jël seeni nopp taataan lii nga xam ni moom laa bëgg a wax ci ñoom. Ndax kat uazimu damay màggal al awfiyaa waa ahlu badrin ñooñu nga xam ni lan kóllërante woon ak suñu borom tabaaraka wa taala akub yonentam, matal nañ ko sëkk. Ma ni qad ixtassakum jagle leen, qad ixtassakum jagle na leen yaa ahla badrin yéen waa ahlu badar, bilam tiraa ci lu amul benn werante, bi rahmatihi ci yërmandeem almawla Yàlla borom ba, wa man shaata ku ko soob moom suñu borom yarxamu mu yërëm la. Ma ni yéen waa ahlu badr, loolu suñu borom tabaaraka wa taala wax ni sama yërmande maa koy jagle ku ma soob. Yéen de suñu borom tabaaraka wa taala boole na leen ca jaamam ña nga xam ni jagle na leen yërmandeem, ndax moom suñu borom mooy ki nga xam ni moo yërëm ku ko soob. Ma ni daakum woone leen ilaa luqiyal aduwi jëm ca daje ak noon ba ta woo moo di waa Quraysh, rasuluna suñ yonent ba, fa qumtum ngeen jug siraan di way gaawantu, wal mujaahidu ki nga xam ni nag mi ngi jihaat ci yoonu Yàlla yaxnamu, kooku de faww mu màng, dana màng tiyaabay suñ borom ja koy tax a mucc ëllëg ci àllaaxira, waaye nag man na caa jële màng boo xam ne nii tamit moo koy dàqale, moo koy taqale aku ñàkk fii ci àdduna, ngir nungu gim nungu ak topp gim topp ca gannaaw ka Yàlla yónni muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moom ngeen def yéen. Ma ni labbaytumu yéen waa ahlu badr yéen a wuyu ni daa annabi woote bi yonent bi, baana kon bir na kaw nukum seenu nekk kumaatan di ay jàmbaar, xumaatan di ñoo xam ni yéen a aar lislaam, lam yu xifkum yéen daal musu leen a ragalloo aram ramu bari mbooloo mu bari ci ay soldaar ak ay noonu Yàlla yu taxaw ngir bëgg a jaamaarloo ak yéen. Loolu yéen musu leen koo ragal, waaye da ngeen a doonoon ay jàmbaar yoo xam ni li leen tax a jug mooy aar diine, taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mani saraftum yéen waa ahlu badrin yéen a wëlbati aba sufyaana Abu Sufyaan wal iira akum njëggam an tariqatihim an tariqihim walis yoon wa nga xam ni ca lan daan jaar.
Ban xamee ni yéen jug ngeen ngir daje ak ñoom, ragal gun leen ragal ak bàyyi gun leen bàyyi xel, looloo tax ñu dëpp jaari weneen yoon ngir mën a mucc ci yéen. Antum kon daan yéen alfursaanu, yéenay jàmbaar yi, fuztum texe ngeen bil xayri ci lépp loo xam ni aw yiw la. Yéen daal yéenay ña nga xam ni ba ngeen génnee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyaan mi nga xam ni xam na mooy yéenay ñan, moom ak ñam àndaloon, nga xam ni ñee ay commerçant lan yu nekk ca njëgg ma, ñee doon ñoo xamante ni ñoo doon wattu njëgg ma toll ci 30 wala 40. Ban xamee ni yéen génn ngeen, ñoom ñëpp dañoo daal di soppi ab jubluwaay jaari feneen ngir mën a mucc ci yéen. Ma ni kon xultum yéen waa ahlu badr, làq ngeen ridallahi ngërëmul Yàlla, bi azmikum làq ngeen ngërëmul Yàlla ci seenug dogu, wa xazmikum waaye làq ngeen ngërëmul Yàlla ci seenug takku. Ad diinu diine daal i'talaa kawee na ci yéen, laysa yuhdamu kenn du màbbati diine, ndax yéene ñi nga xam ni yéen a samp diine. La sallallahu alayhi wa sallam doon wax ca ñaanam nga suñ borom bisub koroog ni ko yow sama borom, boo seetaanee ba mbooloo mii daanu ci barab bii, na nga xam ni dee seetu la jaamu ci kaw suuf sii. Loolee nag suñu borom tabaaraka wa taala fekk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppale leen ban not yéefar ya, taxawal diine, kon diine deetul daanu. Mani ku fiitum yéen waa ahlu badr, fegelees na leen idallahi noonu Yàlla ya, alladi noonu Yàlla yooyu nga xam ni tawaata u dañoo takkutoo ala zulmi ci ak tooñ, fujjaaran doon ay kàccoor baxaw yoo xam ni bew nan, wa taazzamu te màgg-màgglu. Ma ni leen yéen waa ahlu badr, yéen de suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo wax ni in yansurkumullahu fala gaaliba lakum, suñ borom nee na kum dimbali kenn mënu leen mënu laa not. Suñ borom moomu nag moo leen fegal noonu Yàlla yi nga xam ni dañoo takkutoo woon ca makkatal mukarrama di leen tooñ, doon ay kàccoor yoo xam ni dañoo bew di màgg-màgglu ak rëy rëylu. Mani qad axrajukum, ñoom noonu Yàlla yooyu génne leen leen yéen saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min ummil qura ca makkatal mukarram, wa axzuhum jël gi nga xam ni jël nañ ko ñoom yéefar yi Màkka tamit, li amwaalikum ñeel seeni alal, zulmun azimun loolu tooñ gu rëy rëy la, wa masamu bàkkaar la boo xam ni bàkkaar gënu koo rëy. Ma ni yéen asxaabatul kiram, li leen taxoon a génn ngir dogalee njëgg moomu nungu ko du lenn lu dul tooñ nga nga xam ni ñoom yéefari Màkka ña ngi leen ko doon tooñ ca màkkatal mukarrama, ak jël gën jël seeni alal, te jël googu ñu jël seeni alal nag tooñ gu màgg la, bàkkaar la boo xam ni benn bàkkaar gënu koo rëy. Ma ni ñoom waa Quraysh di yéefari Màkka, asaa u ñaawal nan ilaykum jëm ci yéen, adabukum mbugal nañ leen, bi darbikum mbugal nañ leen ci jël ay yar di leen dóor, wa ixraaqikum bin naari am na ci yéen ñoo xam ni dañ leen doon jël di leen lakk ci safara, laakin waaye yéen nag sabartu mu dégg na muñ. Ma ni ñoom yéefari Màkka xeetu mbugal mu sa xam xel dem ak mbugal mu sa xel demut, mbugal nañ ko as-saxaabatul kiram ci jamono yi nekkee ca màkkatal mukarrama. Dañ leen doon jël di leen takk, jël ay yar di leen dóor. Am na ca ñoo xam ni ku mel ni Xabbaab ibnul Arat nettali nañ ni am na bis mu dikk ci Seyduna Omar ibnul Xattaab. Omar ibnul Xattaab ni ko yow Xabbaab, dama bëgg nga wax ñu xeeti mbugal ya nga xam ni ba nga duggee ci lislaam sa sang ya daan nañ la ko mbugal. Xabbaab ni ko déet, yow amirul muminin, bàyyil noonu rek, loolu jërta fàttali. Mu ni ko dogu naa ci sama borom ni dig ñu ko fàttali. Nee nan Xabbaab ca la wokk ay yéreem fi tolloog fi muy tooge, wan leen ko mu def ay léget yu rëy. Mu ni leen gis nga ñoom de bokk na ci lin ma daan def, dan daan taal safara bam tàng, bu ko defee ñu jël ma dij ma ca di ma wax ni saagaal Muhammad, weddil Yàlla, bu ko defee duma ko def. Mu ni leen nag sawara woowee amul lenn lu koy fay lu dul deret ji jóge ci sama yaram ak ndox mi bàyyi ko ci sama yaram, ca lañ may dij ba mu fay ñu yëkkati ma. Kon xam ngeen ni ñoom lépp luy xeetu mbonte ak ñaawteef def nañ ko saxaaba yi alayhimu ridwaan. Moo tax ma ni maa zalamtumu, yéen saxaaba yi de tooñu leen kenn, Intaxaa yéen daal jublu na ak zulmu lépp lu ak tooñ li xayrikum jëm ci keneen ku dul yéen. Walakin waaye kay li am ba am mooy zulimtum dees leen a tooñ, yéen da tooñu leen kenn waaye yéen dees leen a tooñ. Xaaba waaye nag perte na man kaana yazlimu ka nga xam ni wala boog ña nga xam ni ñoo leen daan tooñ. Yéen daal génn gi ngeen génn ngir dogale njëgg ma, loolu kenn du ko tudde ak tooñ, ndax tooñ ga ña ko tàmbali mooy ña leen doon bugal ca Makkatal Mukarrama ak ña leen fa génne ak ña nungu seeni alal. Ma ni nag sadaqa dëggal na lakum ñeel leen alwaada ab digam, allazi Yàlla mi nga xam ni xaada wommat na nasrahu ndimbalam ilaykum jëm ci yéen. Fa jayshul mu'tadi, kon mbooloo ma nga xam ni moo di xareb aji jalgati ja te moo di Abu Jahlin alxibbi ka nga xam ni seytaane la, yuhzamu mbooloo moomee mbooloo mu ñuy dàq lay doon. Ma ni yéen ahlu Badr, suñu borom tabaaraka wa taala de dig ba mu leen digoon te moo di di ngeen daje ak njëgg ma jël ko, wala ngeen dajeek waa Quraysh Yàlla may leen ndam ci seen kaw. Digub suñu borom boobee suñu borom tabaaraka wa taala defal na leen ko, ndax Abu Jahlin mi nga xam ni ban ko nee wàññikul dellu sa kër ndax njëgg mi mucc na, mu ni du ko def, moom de aji jalgati la, seytaane la, waaye nag lam bëggoon amu ko, ndax bam dajeeg yéen lay tooy ca moom la bàyyi ko. Ma ni yéen saxaaba yi, yéen waa ahlu Badr, hazamtum yéen a dàq Qurayshan waa Quraysh, qad qataltum rey ngeen buxaataha ña nga xam ni ñoo doonoon bewkat ya nga xam ni ñoo nekkoon ca Quraysh, nungu wu ñoo gëm Yàlla, nungu wu ñoo bàyyi ku bëgg a gëm suñ borom subhaanahu wa taala, nungu wu ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nungu wu ñoo bàyyi ku ko nam ma gëm, nam koo topp nga gëm ko topp ko. Ñooñee nag ku ca mel ni Utba, ku mel ni Shayba, ku mel ni Abu Jahl, ku mel ni Umayyatu bnu Xalaf, ñoom ñëpp doonoon ay kàngam yoo xam ni ay yéefar lan woon yoo xam ni dara doonul woon seen yitte lu dul xeex ak Yàlla akub yonentam. Ma ni moom Abu Jahlin nag qataltum rey ngeen Aba Jahlin Abu Jahl, ataahu moom Abu Jahlin dikkal na ko ak tanaddumu ak réccu. Abu Jahlin ña dee ca xare Badar ca yéefar ya bari na, ndax seenub lim toll na ci 70. Waaye moom de ak deewam nim doone mbégte ci waa lislaam amut geneen dee goo xam ni toll na foofee. Loolee nag la ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom Abu Jahl bu fekkee xeetam wii am na am Firawna, moom Abu Jahlin mooy ki nga xam ni mooy Firawna xeet wi. Moo tax ma ni baxaa moom Abu Jahlin beew na, fa utinnat daggees saaquhu yeelam ba, summa siiqa topp màngees na ko haalikan muy aji alku lil xalibi jëm ca teen boobee nga xamante ni kàmb googee nga xam ni moo nekkoon foofee ca Badar, nga xam ni ca lan ko sànni moom ak yéefar ya. Yaslaa bu ko defee nag moom Abu Jahlin muy jaaru annaara safara wa yandamu di rëccu ba faaw. Moom daal bisub koroog ca lan ko rey, daggub tànkam diri ko sànni ko ca kàmb googee ñuy wax alxalib, nga xam ni nag foofee nag la tàmbalee di jaaroo safara, foofee ak rëccoom fa la tàmbalee. Ma ni kon biraadul muqaffa léewaatoo ak ku ñu xeñtukata moo di yenent Yàlla Muhammad, yajlubu dafay bijji dafay xëcc alaara gàcce lilladi ñeel ki nga xam ni yubaarizuhu mi ngi léewaatoog moom. Fa huwa moom daal ashafiu mooy aji rammu ja, almuqaddamu mooy ka Yàlla jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal jaamaarloo ak moom ak léewaatoo ak moom ndam nekku ci, gàcce képp a ci nekk. Moo tax képp ku léewaatoo ak moom da nga daanu ci kaw gàcce goo xam ni gàcce du ko féete kaw, ndax mooy aji rammu ji nga xam ni suñu borom daf ko yónni ngir mu rammu nit ñi, waaye mooy ki nga xam ne suñu borom daf ko jiital. Ma ni daa woona as saxba saxaaba ya lil jihaadi jëm ci jihaad moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fan sarafu ñu daa di jëm maan mboole seen li badrin jëm Badar, lu yuusan doon ay gaynde xalfaman ca gannaaw ka nga xam ni huwa moom day xamu mooy gaynde ñaloor ga muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo saxaaba yi jëme leen ci jihaad jooju nga xam ni suñ borom tabaraka wa taala moo ko sant. Uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Kon suñu borom tabaraka wa taala moo ko jox ndigal ak i saxaabaam ngir ñi jaamaarloo ak yéefar yi. Bu ko defee nag Ñoom saxaaba yi bisub koroog ñu génn, waaye kenn ku nekk nag ci ñoom gaynde la goo xam ne nii amul lenn lu des ca moom, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ni nag mooy seen njiit, nga xam ni mooy gaynde ak ñaloor ga. Ma ni ñoom saxaaba yi, wafaau sihaabil atqiya, matalek saxaaba yu ragal Yàlla yeta moo di waa ahlu Badr, baana seenug matale kóllëre bir na. Xaatalu ñoom daal xeex nan idallahi ak noonu Yàlla ya, man noonu Yàlla yooyu nga xam ni raddu ñoo delloo wudaahu ak njubam, wa ajramu ñu doon ñoo xam ni ñu kàccoore leen. Ñoom saxaaba yi daal bisub koroog kenn ku nekk rek sag matale kóllëre lu bir la, ndax xeex nan ak noonu Yàlla ya xeex boo xam ni xeex bu yéeme la. Mani usuudun, ñoom saxaaba yi, ñoom waa ahlu Badr ay gaynde lan. Fasal anhum, laaj leen idaahum seen noon ya, muy Abu Jahlin ak Shayba ak Utba ak ña ànd ak ñoom. Wa badrahumu niki wa badrahum niki noonu tamit laaj leen seen badar ga, muy barab ban doon xeexe, laajal barab boobee kan mooy as-saxaabatul kiram ahlu Badr. Waaye nag wasal laajal anhum ci ñoom saax yow saawaaji alqaliba, kàmb googu nga xam ni ca lan sànni gannaaw ba xeex ba jeexee, ca lan sànni yéefar ya. Sa taalamu, kon da nga xam ñan ñooy saxaaba yi. Ma ni ñoom saxaaba yi daal ay gaynde leen, waaye nag nekk gi nekk di ay gaynde, boo ko bëggee xam laaj ko yéefari Màkka, waaye laaj ko seen barab boobu ñu doon xeexa muy Badar, waaye nag laaj ko kàmb googee nga xam ni gannaaw ba xeex ba jeexee ca lan doon diri yéefar ya, da leen di leen ca sànni. Koo laaj ci ñooñu rek dana la wax kan mooy as-saxaabatul kiram. Ma ni nafaw ñoom dàq nan kulla jabbaarin, jépp aji dëng juy aji fétte, anidin juy aji dëng juy aji féttéeru, wa mu'tadin, dàq nañ képp koo xam ni ab jalgatikat la, muribin buy aji sikk, nga xam ni dafa fakk Yàlla, fakk ab yonentam, fakk lislaam, sadda nga xam ni dafa dëddu anil islaami walis lislaam. Foohum ñoom saxaaba yi daal, hum ñoom ñooy ñoom, ñoom daal ñooy ñoom, ku dul ñoom rek doo ñoom, ñoom as-saxaabatul kiram alayhimu ridwanullahi taala. Mani tawajjuhuhum seenug jublu ñoom saxaaba yi lillaahi jëm ci Yàlla, wajjaha jëmale na xayrahu aw yiwam, lahum ñeel leen yawma badrin ca keroog bisub Badar. Hum ñoom daal bu duurun ay weer lan, wa anjumu ay biddiw lan. Mani ñoom waa ahlu Badr jublu gin jublu Yàlla di sàkku ngërëmam koro ca bis boobee muy bisu Badar, jublu gin jublu ci suñu borom bisub korog moo jubale aw yiwam jëm ci ñoom, nga xam ni ñoom ñëpp ay biddiw lan, ay weer lan. Mani masaabix ñoom daal ay làmp lan, ñoom waa ahlu Badr, li saari ñeel aji riñaan ji nga xam ni sara dafa riñaan fi dujaa ci ak lëndëm, wa usdun waaye ay gaynde lan alal aada ca kaw noon ya, qaddamu ñoom daal ñoo eggele lanaa ñeel ñu alxayra lépp luy aw yiw. Mani ñoom ahlu badrin lil kiram ay làmp lan yoo xamante ni nii koo xam ni yaa ngi dox ci lëndëm xamoo fooy teg sa tànk, man ngaa niitu ci ñoom xam fa ngay jaar. Waaye ki nga xam ni nii tamit noonu Yàlla la, nga xam ni moom li ko tax a jug mooy gàllankoor woote bi yonent Yàlla Muhammad, ñoom saxaaba yooyu di nga leen fekk ñu doon ay gaynde, ñooy ñi nga xam ni ñun jullit ñi mënuñu leen a fay, ndax lépp luñ am ci aw yiw ginnaaw Yàllaa ko yonentam ña ngi ko am mu bàyyi koo ca ñoom, ñoom ñoo tax ban jot ca loolee. Ma ni atadhum dikkal na leen mawaahibun ay may minal wahaabi yu tukkee ca mayaawaa kon ba ta moo di suñu borom jàlla màgg na, kaman qaadat ni ki mu wommatoo lahum jëm ci ñoom anumu ay xéewal minallahi yu tukkee ci Yàlla. Ma ni ñoom ahlu badrin lépp luy may gu suñ borom tabaaraka wa taala di jox ay soppeem ak i gaayam, may googee am nañ ko ci suñu borom. Lépp loo xam ni tamit xéewal la gu ab jaam bu gëm Yàlla nungul ko akub yonentam di am ci Yàlla, ñoom ahlu badrin am nan loolee. Ma ni daru kon na ngeen bàyyi man yu aadihim képp ku leen di noonoo, mu sii an di aji ñaawal ilayhimu jëm ci ñoom, sa yalqaa kookee dana daje adaban ak mbugal mu liman muy aji mitti yata allamu di mititlu. Ma ni nag li nga xam ni dafa xew ci jamono te yàgg naa xew, muy ay nit ñoo xam ni dañuy taxaw di xuus ci xaqi saxaaba yooyee, di jëmale ay kàddu yu ñaaw ci ñoom, nga xam ni daal ñoom daal dafa mel ni Dañu bëgg jàpp ni daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama boroom moo ma yar man Muhammad, rafetal sama yar. Yarakat bu mag boobu nga xam ni Yàlla moo ko yar, mu doon yare, defar ko muy defare, baaxal ko muy baaxale. Mbooloo moom nga xam ni ñoo toppoon ci ginnaawam, mu yar leen, baaxal leen, defal leen, defar leen. Ñoom dañu bëgg a gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul woon kuy yare, doonul woon kuy baaxal, doonul woon kuy defar. Te loolu kat wax dëgg Yàlla xel mënu koo nungu. Kon saxaaba yi képp ku leen xas wala nga ŋàññi leen, dafa mel ni Yàlla akub yonentam ngay xas. Mani ñoom saxaaba yooyu ak mboolem waa ahlu Badr, mani leen laqad mudixu, taggees na leen fi zikri ci alquran. Faqra, bu la neexee jàngal muhammadun, aaya boobu nga xam ne mi ngi tàmbalee muhammadun rasulullahi walladina maah li axiriha ba ca mujjug aaya ga fil fatxi. Aaya boobu nag yaa ngi koy fekk ci suuratul fatxi. Soo ko jàngee te am pas-pasu nungu la suñ borom dogal ci ñoom, ya'zumu, kon dina màgg, dina rëy, ajruka sak pay. Ma ni ñoom saxaaba yi daal boo bëggee xam ñooy ñan, jàngal aaya ba nekk ca suratul fatxi te moo di muhammadun rasulullahi walladina maahu ila axiri suura. Ma ni lahum, ñeel na leen ñoom saxaaba yi, assanal xasanu, tagg wu rafet fil ahadis yi. Loolu boo demee di nga ko fekk ci xadis yi. Ixtarimhum, kon na nga leen wormaal. Allahu, ndax Yàlla alaahum, kaweel na leen. Hum, ñoom daal, alxurru, ñooy sang ya, kurrimu, terelees na leen. Ma ni ñoom assaxaabatul kiram, rawatina ahlu badri lil kiram, boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fekk ay xadis yu bari yoo xamante ni nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy wax di ci feeñal seeni may ak seeni ngëneel ak seeni daraja fa suñu borom subhaanahu wa taala. Ma ni kon nag bul def dara lu dul di leen wormaal, ndax ñoom kat ñooy ñi nga xam ni ay sangalan yoo xam ni suñu borom moo leen kaweel, waaye ay sangalan yoo xam ni suñu borom tabaaraka wa taala moo leen teral. Ma ni hum, ñoom saxaaba yi, rawatina waa ahlu badrin, arrashiduuna, ñooy way jub ña, almurshiduuna, ñooy way jubbanti ña, qulubuhum, seen xol ya, mutaharatun, ay xol yun laabal la, lam yanquhum, jublu leen, maa yu assimu, lenn loo xam ne nii daf leen di tax a bàkkaaru. Ma ni ñoom saxaaba yi, ñoom daal la suñ borom tabaraka wa taala wax ca suratul xujuraat, ulaika humu rachidun. Suñ borom nee na ñooñu ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kuy jub ñoo la gën a jub. Ma ni kon ñoom dañoo jub di jubbanti, suñu borom jox leen ay xol yu laab yoo xam ni lenn luy tax a am bàkkaar wala muy tax a def bàkkaar loola jublu wu leen. Ma ni taqabbalahum, ñoom saxaaba yi, rawatina waa ahlu badr, taqabbalahum, nungu na leen, fi saalixiina, ca biir nit ñu baax ña, man Yàlla mi nga xam ni qaada, moo wommat, lahum, ñeel leen, arrida, ngërëmam, laa yanxu, kon du jublu, ilayhim, jëm ci ñoom, te allumu génn mititlu. Ma ni ñoom saxaaba yi, suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy aka yiir, aka dalal, aka tatagal nit ñu baax ñi, moom moo leen aka yiir, moo leen dalal, moo leen tatagal, dugal leen ci biir nit ñu baax ñi. Suñu borom moom nag moo leen wommatal ngërëmam, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñoom Yàlla daf leen a gërëm, ñoom it ñu gërëm Yàlla. Kon ñooñu lenn lu leen di mitti deetu leen jublu. Kon ku leen di ŋàññ wala nga leen di xas, yow da nga leen a umpule rek. Mani fadailuhum, seeni ngëneel, seeni baax-baax, seeni rafet-rafet, mazkuratun, lu ñu tudd la, fil kitaabi, ci alquran, wal ahadisi, ni ki noonu seen ngëneel, seeni rafet-rafet, seeni baax-baax, lu ñu tudd la ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yarwiha, mu koy solo di ko nettali, alladina, ña nga xam ni tafahamu, jéem nañoo dégg diine, jéem koo xam. Kon ñooñu képp ku leen fakk, fakk nga ñoo xam ni kenn mënu leen a fakk, kenn mënu leen a reere, kenn mënu leen a réere lu dul am naafiq. Mani uaadi, man de dinaa noonoo, allazi, ak képp koo xam ni aadaahumu, noonoo na ak ñoom, laa uhibbuhu, man de duma bëgg kenn koo xam ni dangaa bañ assahabatul kiram, rabatina ahlu badr. Wa kayfa uhibbu, naka laay bëggee, azzalima, ab tooñkat, az-zulmu, te ak tooñkat, yaxrumu, dafa araam. Man daal duma bëgg kenn koo xam ni xam naa ci yow ni yow dangaa bañ assahabatul kiram, ndax loolu kat ku ko def yaa ngay bëgg ab tooñkat, te tooñ dafa xaraam. Ma ni tabaaraka, barkeel na, zul xufraani, Yàlla may boroom njéggal, Man Yàlla ma nga xam ni qad xabaahumu may na leen bi magfiratin ci njëggal loo xam ni man xaadaha ku làq njëggal loolee yaslamu dina mucc sàmma foofee ca suñu borom tabaaraka wa taala. Ma ni daal ñoom ahlu badrin ñooy ñi nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala may na leen njëggal loo xam ni njëggal loolu képp ku ko làq da nga amu mucc fa moom. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na yawmum bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaalahu Rabbul wara kabiratan kalamami. Ñoom daal suñu borom tabaaraka wa taala jagleel na leen ñu jàppale Yàlla akub yonentam, xeexle leen ci bis boo xamante ni nii képp ku teewee bis boobee rek ànd ak Yàlla akub yonentam jaamaarloo ak yéefar yooyee, suñ borom jéggal na la sa bàkkaar yu mag, jéggal la sa bàkkaar yu ndaw, te it suñu borom defal na la njéggal loo xam ni deetu la topp dara. Ma ni kon taxammadahum, ñoom daal dugal na leen zur rahmati kay boroom yërmande, almalikul Ali tey buur bu kawe ba, bi rahmatihi ci yërmandeem. Ñoom daal ñooy saxaaba yi nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala dugal na leen ci biir yërmandeem. Wallahu te Yàlla kat yarxamu mooy yërëm man shaa ku ko soob. Qulubul ibaadi saalihiina, xoli jaam yu baax yi, tamiilu dafay jéng ilayhimu jëm ci ñoom assaxaabatul kiram, rawatina waa ahlu badr, alladi képp koo xam ni daal yëhwaa ma ngay bëgg di safoo as saxaabata saxaaba yi, muslimu xamal ni kooki ab jullit la. Ñoom daal mboolem nit ñu baax ñi seeni xol dafay jéng jëm ci moom. Kon képp koo gis mu bëgg saxaabatul kiram rek xamal ni kooki jullit dëgg ngoogee. Mani waman képp koo xam ni nag qad raddahum dàq na saxaaba yi, delloo na saxaaba yi, qalbuhu ab xolam, fanxiraafuhu dérape gi nga xam ni dérape na ko, jàdd gi nga xam ni jàdd na ko, anin nëh ji walif ngir ma Yàlla tànn akub yonentam, yabdu feeñ na lilladi ñeel képp koo xam ni huwa moom yaalamu xam na. Mani képp koo xam ni nag gis nga ko ab xolam dugalu ci saxaaba yi, nga xam ni moom daf leen a génne ci xolam, xamal ni kooku kat ku jàdd la yoon wa nga xam ni ku jàdd la ngir ma nga xam ni moom la Yàlla tànn akub yonentam, te loolu képp ku xam dara xam nga ko. Ma ni uhibbu man daal danaa sax di bëgg alladina gaa yooyee nga xam ni ardaw ñoo gërëmloo ñoo kontaanloo allah Yàlla bi nasrihim ci dimbali gi nga xam ni dimbali nañ ko Muhammadan al muxtaara, Muhammad mi nga xam ni Yàlla moo ko tànn, man Muhammad moomu nga xam ni huwa moom daal fadgamu mooy sang bi nga xam ni mooy sangub mboolem sang yi. Ma ni uniltum yéen nag mayees na leen munaakum seeni mébét, yaa dawil majdi yéen ñi nga xam ni yéenay borom tedd nge wal ula aku kawe. Yéen waa ahlu badr daal la ngeen doon mébét di ko bëgg ci suñu borom defalees na leen ko, yéen ñi nga xam ni yéenay borom tedd nge di boroomu kawe. Bikum ci yéen yu xattamu lan doon moñaxe baatilu saytaani, neen yi nga xam ni saytaane daf ko fee bëggoon a samp, lépp lu fi saytaane bëggoon a samp ci ay neen yéen a ko moñoxe. Ma ni lakum ñeel na leen inda zil arshi fa Yàlla may borom arash alfaradisu jannatul firdawsi. Yéen daal ajjana ja gën a neex ca ajjana ya, gën a kawe ca aljanna ya, muy firdawsi, moom la leen suñu borom tabaaraka wa taala moom loo, moom la leen suñu borom tabaaraka wa taala donn loo. Mani suyyidat yëkkatees na madainukum seeni dëkk fiiha ca jannatul firdawsi, wala tatahaddamu te dëkk yeleen fa Yàlla tabaxal ca jannatul firdawsi deetul màbbu abadan. Mani lakum ñeel na leen ajrukum seenu pay, wan nuuru ak seenug leer, indal majidi fa Yàlla may aji tedd, yaa zawil majdi yéen ñi borom tedd nge, man aadaakumu képp koo xam ni noonoo na ak yéen, fa huwa kookee mujjirmu ab kàccoor la. Yéen daal suñu borom tabaaraka wa taala jagleel na leen seenu pay, jagleel na leen seenu leer fa moom mi nga xam ni mooy aji tedd ji, yéen ñi nga xam ni yéene ñi nga xam ni suñ borom daf leen a jagleel tedd nge. Kon nag képp koo xam ni mi ngi jug taxaw di jaamaarloo ak yéen, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci yéen, kookee du kenn ku dul ab kàccoor rek. Ma ni hibaatul ladi may Yàlla mi nga xam ni yoo lii mooy kaweel man shaa ku ko soob, mu wëjjahatun lu ñu jëmale la ilaykum jëm ci yéen, alaakumu kaweel na leen man Yàlla mi nga xam ni yuqaddimu mooy jiital ku ko soob. Ma ni man nag wujjihtu jëmalees na ma li am daaxikum jëm ci di leen tagg, yaa man yéen ñi nga xam ni raisukum seen jiit bihi ci moom Tuxtamu lay siy tëj, lay siy collecté anbiyaullahi, ña Yàlla solo, war rusul, ak ña nga xam ne nii ñoom la yónni. Man daal maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma may ma bëgg leen di leen tagg, yéen ñi nga xam ni yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni moo doonoon seen jiit, ci moom la Yàlla collecté ay yonentam. Ma ne aleykum, Yàlla nekk ci yéen waa ahlu Badr, rida rahmaani, ngërëmul Yàlla may aj yërëme, jàlla màgg na jalaaluhu ak màggam, dawaa man ba faw, kama daw waxtu mu ni ki ngeen toroxale man ña nga xam ni taaddamu, dan doon màgg-màgglu ak di rëy rëylu. Ni ngeen taxawee daal ànd ak yonent bi, jaamaarloo ak yéefar ya lànkal Yàllaa ko yonentam ba toroxal leen, yal na suñ borom tabaaraka wa taala saxal ci yéen ngërëmam lu tol noonee. Ma ni sabrukum, seenug muñ nag yéen waa ahlu Badr, xaada wommat na lakum ñeel leen almazaya ay may zawi ulan, ngeen di boroomu kawe, la dal mutaali fa aji kawe ja, man aji kawe ja nga xam ni lakum ñeel na leen min hu tukkee fa moom an umu ay xéewal. Muñ gi nga xam ni daal muñ ngeen ko koro bi su Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wommatal na leen may suñu borom, ngeen di ñu kawe fa aji kawe ja nga xam ni nii lépp lu ngeen bëgg ci ay xéewal rek am ngeen ko fa moom. Ma ni lakum ñeel na leen indahu fa Yàlla aljannaatu ay aljanna, wal xuuru ak ay xuuru ayn, wal rida ak ngërëm. Waqad zuxzixat soreelees na ankum walis leen jamian mboole seen jahannamu sawaraw jahannama. Ma ni yéen ahlu badrinil kiram, yéen de am ngeen fa suñ borom tabaaraka wa taala ay aljanna, waaye am ngeen fa moom ay uuru ayn, am ngeen fa moom ngërëm, te sawaraw jahannama de suñ borom soril na ko mu walis leen yéen ñëpp. Ma ni kon katabtu bind naa musniyan di aji tagg aleykum ci yéen yaa ahibati yéen samay soppe, fa am daa xukum seeni tagg daal turdi dafay gërëm, dafay gërëmloo alladi Yàlla mi nga xam ni huwa moom mun'imu mooy aji xéewale ji. Man daal bind naa di leen tagg yéen samay soppe yéen waa ahlu Badr, ndax kat leer na ma ni yéen daal tagg leen kañ leen loolee dana tax a am ngërëmul suñu borom, ndax loolee dafay gërëmloo suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy aji xéewale ji. Ma xawtum far ngeen zalaamal kufri lëndëmu kéefër, yaa man yéen ñi nga xam ni gazawtum yéen a xare Qurayshan ak waa Quraysh bi Badrin ca Badar, zafirtumu yéen daal tuufu ngeen bil mazaya ci may suñu borom. Yéen daal yéen a far lëndëmu kéefër, ndax yéen a xeex ak waa Quraysh ca Badar. Yéen daal lépp loo xam ni may la goo si sàkku yéen texe ngeen ca. Taxiyatukum seenu nuyoo yawmal liqaa ca bis ba ngeen di dajeeg suñu borom, yaa zawil huda yéen ñii boroomu njub, salaamun mooy jàmm rek. Yéen daal koro seenum nuyoo bis ba ngeen di dajeeg suñu borom, nuyoo ba jàmm képp looy doon. Tan xuuta dafay jublu nag ilaykumu jëm ci yéen hadayallahi kadoy suñu borom. Bis bu ngeen jàkkaarloog suñu borom daal ëllëg ca bis ba ngeen di daje ak moom, seenum nuyoo daal taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, bis bo bisub koroog seenum nuyoo mooy jàmm. Te lépp loo xam ne nag kado bu suñ borom di jox ab jaamam da ngeen ko làq bisub koroog. Shukirtum santees na leen, wa mulliktum moom loo nees na leen munaakum seeni mbébét minallahi tukkee ci Yàlla zil ikraami, Yàlla mi nga xamante ni nii mooy boromuk teral ku ko soob. Yan xuuta dafay jublu nag ilaykum jëm ci yéen at takarrumu tedd ngeeg suñu borom. Yéen daal santees na leen la ngeen bëggoon léppit am ngeen ko, te lépp loo xam ni teraanga la joo xam ni day tukkee ci Yàlla may aji tedd dana tukkee ci Yàlla jëm ci yéen. Kabairukum yéen daal seen bàkkaar yu mag tum xaa dees koy far, maxaa far na tamit allahu Yàlla assaxaira bàkkaar yu ndaw ya ankumu walis leen. Tuhirtum laabalees na leen, saidtum texe ngeen, wa fuztumu te texe ngeen ci lépp luy aw yiw. Yéen daal ni ma ko waxe léegi na ko Cheikhul Xadim waxe rek, suñu borom tabaaraka wa taala jéggal na leen seen bàkkaar yu mag, jéggal na leen seen bàkkaar yu ndaw, mbaay Yàlla na leen toppatu leen dara. Suñu borom tabaaraka wa taala laabal na leen ci bàkkaar, def leen ngeen di ñu texe. Rabixtum tonowu ngeen rijaalallahi yéen góori Yàlla yi bil xayri ci aw yiw. Yéen daal lépp loo xam ni ku baax da koy tonowoo ci aw yiw, tono joojee am ngeen ko.
Rabbukum, Yàlla seen borom, yubashirukum, day sax di leen bégal. Fa huwa, ndax moom daal, alkarimu, mooy aji tedd ja, almukarrimu, mooy ka nga xam ne mooy teral ku ko soob. Yéen daal lépp lu loo xam ni jaam bu baax da koy làq di ko tonowoo ci aw yiw, loolu làq ngeen ko. Moo tax seen borom tabaaraka wa taala du deñ di leen bégal, moom mi nga xam ni mooy aji tedd ji nga xam ne mooy teral ku ko soob. Wasaltum, egg ngeen, ilaa daari naimi, ca kër ga nga xam ne nag mooy këru xéewal ga, te moo di aljanna. Wa jaarukum, seenub dëkkandoo nag, mada dëhri, diirub jamono, fiihaa, ca kër googee, rabbukum, mooy Yàlla seen borom. Wa huwa, seen borom nag, akramu, moo gën a tedd ñëpp. Yéen daal fa nga xam ni fa la ñëpp bëgg a mujj, yéen Yàlla def na leen ngeen ñuy ñu fa mujj, te moo di aljanna. Aljanna joojee nag, ka ngeen fay dëkkaaleel mooy seen borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo gën a tedd ñëpp. Narumu, kon ñi ngi sàkku, li xayril anbiyaa yi, ñeel ki gën ci ñi Yàlla solo, raisikum, kooku nga xam ne moo doonoon seen njiit, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi koy sàkkul salaatan, xéewal, bi taslimil karimi, xéewal goo xam ni yu tammam tu tammamu des koy mottali, bi taslimil karimi, ci sëlmaluk aji tedd ja, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ñi ngi sàkkul daal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo doonoon seen njiit, ñu ngi koy sàkkul xéewaluk suñu borom tabaaraka wa taala goo xam ni des koy mottilee jàmmam, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Mbokk yi, kon loolu moo doon xasida gi nga xam ni moom lañ doon sargale waa ahlu badril kiram ci seen bis bii di 17 ci weeru Ramadan, di weeru koor, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala nungu ko te fay ñu ngën ji pay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.